Onon banndiraaɓe Haalpulaar, pullo ɗeɗɗete, korwotooɗo riiɗata. Farba ñaamata miliyaaruuji mum. Laamu wona e laamu duuɓi 12, kañum e Macky Sall, na mbaɗa ko mbeli ɗumen, na ngujja, na mbaɗa ko weli ɗumen. Farba jogii galleeji mum Almadi, jogii kaalisaaji mum. Ko onon Fuutankooɓe miskineeɓe, ko onon kaɓete, onon mbatta résistance. Meeruuji mawɓe, hellifaaɓe e baabiraaɓe. Ay minen, ko kewno Rwanda ko min njaɓata kewa Sénégal. Affaire ethnie, affaire waaso, o ko Haalpulaar, o ko Jolfo, o ko Séeréer, ɗum min njaɓata hewa Sénégal. Mi haala noon laamu hesngu ngu. Ɗo Sonko udda galle mum presque 50 jours, hay gooto dillaani, hay gooto daalaani. Sonko waawaa yahde, waawaa artude, no woni e nder galle mum, no wondi e ndimaagu mum. Farba, ka ñaamɗo miliyaaruuji, yaa nootoyo. Yaa nootoyo, kaalna yimɓe kaalisaaji ɗi no njaari, no keɓirɗaa ɗum, so Makki ko dokkuɗo mo, so a gujjuɗo ɗum, to ngittuɗaa ɗum. Onon heddiiɓe ɓe noon, onon Fuutankooɓe miskineeɓe wiiɓe oɗon mbaɗa résistance ɓe, kala dilluɗo ɗo hen, laamu ngu, laamu hesngu ngu yo ƴettu ɗum, kottina ɗum e nder kaso. Kala biiɗo ne adda problème aji, yo kottine kaso he, haa annda kaso no way. So anndi kaso no way, so janngo e jam ari, watta résistance. Onon, on tampini amen, minen min ngonde e mette amen, laamu ngu na ñaami, Macky Sall na ñaami kaalisaaji amen, no wari sukaaɓe amen, na emin maaya mette, Sonko na waɗa façon mette fof na fawa e dow mum. Minen min kaalani, onon onon kaala, oɗon mbiya résistance. Kala baɗɗo ɗo résiste, min kottina ɗum e kaso he. Mon nganndu on wonaani needi ni.
Nii la de. Xanaa xamoo doon naafeq sax dafa metti, doon fenkat sax dafa metti. Parce que boo waree fen, yaa ngi xalaat lan laa war a fen. Dafa metti de. Boo koy wax, say bët yaa ngi def nii. Moo tax xoolal groupe Farba yi yëpp yi mu envoyé xaalis pour ñu wax yëpp, xool leen, ay noir fumé rek la ñuy sol. Ay imbécile ngeen de, yéen a goree di, yéen a wan Yàlla ginnaaw di wax. Li ngeen di jéem ni, xam ngeen lan la? Manipulation. Billahi wal kitaabi fa wa rabbul kaaba, manipulation la. Tegoo leen ko ci dëgg, tegoo leen ko ci justice, tegoo leen ko ci fenn. Waaye deru góor yi ngeen di yàq, di ngeen ko subir de. Li ngeen di jéem ni, xam ngeen lan la? Dëgg ngeen di sant pour mu jaay ngoram, dégager ay responsabilités. Justice du am Sénégal, ku mën sa morom nga lekk. Ñu mel ni ay njuuma, ku mën sa morom nga ñadd ko. Loolu ngeen nekk di exiger ni justice la ñuy wax. Yërmande day, boo leen ko tuddee justice, régime bii fi nekk ñoo leen ko ëppale fuuf 100 000 yoon. Parce que yërmande tax ngeen toog fii di wax lu leen neex, te policiers yi fekk ñu leen foofu, gàddu leen yóbbu. Yërmande moo tax ngeen am liberté toog di fen rek, di sos. Respecté ak ak yelleefu doomu adama moo tax ngeen nekk fii di rambaaj. Benn li tax aussi mën na leen ay naafeq ngeen. Est-ce que xam ngeen ne temps bi depuis bi ñu tuddee affaire Farba ba tey, gis ngeen temps bi nu mu yàggee? Ay bu dee woon jamonoy Macky Sall, heure bi Farba mu ngi ci kaso bi. Ñooñu dañu lay njortal rek, njort rek dem jëli la, wala nga ñëw boole rek ñu dem jëli la teg, doog a dem xooli li tax ñu jëli la. Moo tax ma ne leen da ngeen a gore, ay nit yu mën a muñ, respecté ak ak yelleefu doomu adama, may leen temps. Est-ce que xam ngeen ne temps bi mu ngi Assemblée nationale, respecté temps ci boppam. Temps boobu nag moo ñëw ba fii ngeen toog di tala wax. Au lieu ngeen remercier leen ci seeni mandute, ngeen di leen di xas, di leen di traiter de tous les noms. Moo tax ma ne leen ay naafeq ngeen, duma waxant.
Lu ma wax rek am naa fu ma ko teg. Ay naafeq pur ngeen. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na sa mbokk buñ ko tooñee danga koy faral, waaye bu tooñee danga koy faral. Ñu laaj ko ne ko waaw, sa mbokk bu tooñee noo koy farale? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen dangay ñëw jàpp ci loxo bi ne ko yow yaa tooñ. Noonu la ñuy jàppale ku tooñ. Waaw, tooñ boobu doo leen xaar ñu egg ci. Ci yoon lañ nekke, dara xewagul ba ngeen war a xam Farba dañu koo tooñ ak tooñuñu ko, egguñu foofu ngeen taxaw naan dañ koy tooñ. Yéen a ngi naafeq, yéen a ngi jaay seen ngor, yéen a ñàkk xam-xam nag di ko wax di ko wane. Xanaa xamoo justice moo téye àddina? Xanaa xamoo ne fii ñu ne justice moo fi ne, te fañ dem justice la ñuy fekk. Kenn ku nekk ci say wax ak say jëf, mu bon mu baax, justice moo koy régler. Waaye comme ay doomu aadama lañ te matul, moo tax le jour du jugement dernier kenn rek moo koy juger, mooy rabbi samawati wal ard. Yéen ngeen di caaxaane justice, yéen xam ngeen luy justice? Li tax ma ne leen ay baadoola ngeen, ay naafeq ngeen. Cër bi ñu leen jox ci affaire Farba bi, waroon ngeen wax son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye gàcce ngalaam, tagg ko, kañ ko, waaye waroon ngeen ko defal le président Ousmane Sonko. Maandute, respecter séparation des pouvoirs moo tax boobu ba léegi Farba di tëdd këram, di dem di ñëw. Loolu jamonoy Macky Sall danga ko mënoon a am. Moo tax ma ne da ngeen a ñàkk ngor, doo leen delloo naar bi xoromam. Ay baadoola ngeen, xamoo leen njoowaan, ba ñu leen njoow ngeen di njoowaan. Ay baadoola pur ngeen nag, yéen a ñàkk ngor. Léegi xaar leen ma wax leen lan moo tax yëf yi, cër bi ci nekk ak li tax mu yàgg, ma ñamal leen ci astuut. Gis ngeen waa pôle parquet financier bi, waa financier ñoo bind lettre jox ko procureur général de la République, astaghfirullah, procureur général de la cour d'appel. Procureur général de la cour d'appel ak maandu teem bind lettre jox ko ministre de la justice. Ministre de la justice ak tiddi njaaxaanaay ak respecter séparation des pouvoirs, mu bind lettre jox ko Assemblée nationale. Assemblée nationale jaay doole nekkul foofu. Moo tax ñu ne ñu boolewu ñu dañuy def benn commission, mooy ad hoc bi, commission ad hoc bi ngeen di dégg ni. Loolu ku ko taloon temps Macky Sall, mbalaanu kiiraayu Ousmane Sonko temps Macky Sall ñoo ngi koy dindi à 2 jours. Te Ousmane du moromu Farba. Farba sàcc la, waxal na ko boppam, nee na def na njaaxum. Yow ko waxal boppam def na njaaxum, tey ngeen toog fii di ko layal. Yéen a ñàkk ngor, yéen a wan Yàlla ginnaaw nag di wax, waaye dina leen wexat. Dara duñu tee justice dox ci miim réew. Gis ngeen ni ñu ko doxale, moo tax boobu ba léegi yëf yi am temps. Commission ad hoc boobu, composant yi 11 députés la. 11 députés yi ñoo war a toog xool li ñuy toppee Farba, cause yi war a tax mbalaanu kiiraayam bi dëñ, wa ila jar na ko wala jaru ko. Buñ ci pare, ñu doog a xamal waa Assemblée nationale bi d'accord nañ pour mu dañ wala d'accord ñu pour di dañ. Waaye lii ci maandute ak séparation de pouvoir ak respecté ak yelleefu doomu aadama, noo koy dundee ci miim réew te xamuloo ko ba ngeen toog di wax lu leen neex? Xanaa xamoo ne jëf ak wax dañ siy jaamoo Yàlla. Bàyyi leen naa fekk na dàkk. Justice day am Sénégal ci mu leen neex ak bu leen di naqari.
Justice dans ce monde, justice dans l'autre monde. Inchallahu rabbi. Moo na leen ci tus. Te nag yéen naafeq yéen a gën a minoritaire Sénégal de. Lu tuuti ngeen ci Sénégal. Moo tax bu leen ci ñaaw. Tuub leen, ngeen dellu ci Yàlla, ngeen bàyyi caaxaan. Farba dinañ ko juger, képp ku juba dinañ la juger, ku sàcc alalu askan wi di nga ko dellool askan wi, ku sàcc suufu askan wi di nga ko delloo ci Sénégalais yi. Ngeen ne loolu du fi amee. Kon da ngeen a bëgg daal ñuy lekkante, justice du am. Kenn ku nekk koo mën rek lekkal. Yéen a gàtt xel. Xoolal cër li ko jàppee ci pôle financier ba, cour d'appel, ministre de la justice, Assemblée nationale, ba ci commission bi. Xool leen cër bi ñu leen jox ci respecté àq ak yelleefu doomu aadama, ci doxal ndànk, tempo tempo. Ngeen ne ngor googu doo leen ko gis, compétence boobu doo leen ko gis, cër boobu doo leen ko gis, ngeen taxaw fii di yàq der. Yéen ay imbécile, yéen a mérité nag ñu saaga leen mille fois, doo leen dara. Waaye dëgër bopp bu nekk ci Ousmane Sonko, nekk ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci bëgg dëgg, bañ injustice, boo leen ko xamoon, di ngeen lem seen génn, ngeen toog doxal justice par force. Boo leen paree rek ngeen toog, parce que manipulation kese la. Amoo leen fit. Gor moom mooy résister, mais ab naafeq du résister parce que amul fit bi.
Oɗon nganndi ko jaahilimmi jooni e pulaagu. Jooni e pulaagu waɗi yimɓe ɓe annduɗaa ɓen no tami bouton. Kamɓe ñoƴƴata wolde a naatti e pulaagu, walla ɓe ñoƴƴa kadi wolde a yalti e pulaagu. A leɓat tan, ɓe wiyama a yalti e pulaagu. So tan haala ma ka yaadaani e kamɓe no ɓe miijori affaire pulaagu ni, a yalti pulaagu quoi. Onon ɗon cikki pulaagu ko so neɗɗo wondaani e ma tan ko a poɗɗo mo warde, duppa galle makko. Ƴeew tan, o mi anndaa ko hombo, mi anndaa ko maccuɗo Farba Ngom, mi anndaa ko, je sais pas. O wiya kala pullo wonduɗo e Pastef to nder Fuuta, ɓe duppat galle makko, ɓe warat mo, ɓe wara famille makko. Aan waɗa pulaagu maɗa ngu fof ko e warde yimɓe, waɗde menacé yimɓe, hein? Nanngude jaasiiji, no yaada e ɗum e mbedda. A janngaani, a finaani, a faamaani. Aduna fof no waɗa évoluer. Leydi ma ɓuri tampude fof e aduna o. Ɗum hersinaaki ma. Wiya an ko a pullo. Pullo ko hersat. So wiyaama leydi ma ɓura fof e aduna, ɗum tan no foti ma hersinaade. So neɗɗo wiyaama no wujji, ko mbiɗa, ko poɗɗa wiide ko yo mo naɓe justice, si an aɗa yiɗi leydi ma. Mais waɗde onon on nganndaa ko woni pulaagu, on nganndaa ko woni pulaar, on nganndaa ko woni pullo. Ko on jibina tan yiya ko on fulɓe. On jannginaaka hay fus. Ɗum addi kadi neɗɗo waawi waɗde manipulé, okka on 10 000 francs, ngonon ɗon ne wiide ko pulaagu watton défendre. Aduna fof no yawi ɓaleejo, no yawi pullo, no yawi kala wonɗo Afrique no yawa. Parce que tan enen en alaa fus, hay ndiyam laaɓɗam alaa ka men. Yaha tous les villages du Sénégal, presque 95% des villages ina waɗaaka électrifié. Ndiyam laaɓɗam alaa. Yimɓe haa jooni ko e boyli njarta. Ɗum hersinaaki on, onon wiya ga ko on kolla, on addana minen des discours moral, parce que voilà, kon fulɓe quoi. Artire hakkillaaji mooɗon ɗi. Minen min wonanaani ɗo pour gooto. Minen ko min wonani ɗo ko pour Sénégal. Kala wonduɗo e Sénégal, minen wonani ma. Mo wondaani e Sénégal fof ko intérêt ma personnel waɗi ma taha jot. Pues min kaajaaka ma, min dartaama, min votantaama, min ngabboraako ma. Parce que neɗɗo il faut waɗa se déterminer. Sa woodaama e leydi, il faut an kadi anndina yimɓe leydi ma ndi ko hoɗum nafɗa. Mais an ko abbagol tan yimɓe ga ɓaawo, a annda sa intérêt ma personnel o ko hoto woniri. Hay hôpital moƴƴo alaa ga saare ma, hay kallu moƴƴo alaa ga saare ma. Mbiya an ko politicien ji wujjooɓe des milliards, ɗi waɗa ɗum ɗe poche ji mumen, ɗi okka famille ji mumen. Mbiya an ko ɓeen abbotoɗa, aɗa waɗa menacé des populations civiles sénégalaises, Ɓe waɗanima hay fus, ɓen ko wi tan jaadaka e idéologie politique maɗa. Farba Ngom yo ya o noto justice. Ko justice watta déterminé so o waɗi o waɗani. Kanko wattu, il a la présomption d'innocence. C'est normal, ko mo député. Député na, loi Sénégal o ko wiyo, neɗɗo ala wawoɗo noddude député comme ça dans la justice. Il faut tan député ji ɗi kamɓe tigi ɓe ɓaŋa leur disposition, ɓe waɗa mo jebbal justice. Ko député ji ɗi tan wawata wiide Farba Ngom aɗa wawi joni notoyade justice à travers la levée de l'immunité parlementaire. Gartire hakkillaji moɗon. Jiɗe leydi moɗon. Gone himɓe. Wara gone maccuɓe. Neɗɗo an ɗo wonɗa fof aɗo ɗaɓɓa hombo fittanta paɗe pour hokkuma 10 000. Pour no ñamminma. Ɗum no hersini. Ɗum so neɗɗo sa wi hoore mum ko pullo, aɗa abbi gorko no mani. On no donna otoji mum. No tami rewɓe muɗum nayo. An ala fus e galle ma. Wiya an kon abbotoɗa.